أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. Xerawlu leen nu sant Soxna Jaara ngir moonu may lu tax nu sampi daara. Xerawlu leen nu sant Soxna Jaara ngir moonu may lu tax nu sampi daara. Bu leen ma tanqamlu, bu leen ma tanqal, bu leen nëxal ndoxam ki leen di tanqal. Cellantu leen te wubbi seeni nopp ak seeni xol, ma wubbi seeni bopp. Te génne seen wagaani xol te taatan Maam Jaara waame la ku naanul yaa bon. Taw na Bawal, taw na Kajoor, taw Njaambur, bawala ngaan kumar xëlëg doob jaambur. Waaloo ngi walwali diggental waalo ngir naan si géejug doomi Asta Waalo. Jaaraama Maam Asta ma feeru naawel, sa géej gi neex na waaju naan si farwel. Jaaraama Maam Jaara ma feeru Poroxaan, naxoo dëyoo noo ngi dëtëm bay coroxaan. Gànnaar dëtëm nañu ba naan ba màndi, yaay mbambulaan sam ndox xajul ci xandi. Ñépp a ngi mos ci sab liggéey ba Saalum, Fuuta futteeku nañ sagan ne maalum. Yow sa añub liggéey bi dem na penku, dem sowu, baarakalla lii du faggu. Yakkal nga waa géej gi, yakkal waa jéeri, ba ñépp gi jal yow ba yoo fu joore. Baykat nga, bay nga bayu yaa di ndandi, jigéen ñi booyal nañ nga bay ba ndindi. Jigéen ñi soxla lañu, yaa doon soxna, ndaa naan li wub nga làmbi doomi soxna. Moo tax jigéen ñi seeni doom ne meng di réer a kay feeñ, yow sa doom ne féng. Moo tax jigéen ñi seeni doom di xaadam di gonte kay xëy, yow sa doom di yaaram. Yaa tax jigéen ñi ñépp seeni doom seex, budul ko nag yow noo ngi damm bay soox. Tëkkale la ak jigéen ñi buu sobaali, xaw naa xaraam mel na ni Yàlla ak yàlli. Di tudd seeni doom di tudd Bamba, xaraam na ngir moom rekk a xattan yen ba. Yow yaa di buuso baali ñàkkoo càngaay, naka nga ñëw sàng nu jox nu ay gaay. Yaa tax jigéen ñi lëmasoo ay mël fa, nuy soli xawsa fu nu soob nu jël fa. Jigéen ñi dañ daa gaar di woddooy soppee, góor ñi di mbeecooy mbaxanjuy roof roppee. Yaa sutural awra yi dindi joote, Mbakkee ngi mel ni Ndar jabaa ngiy juuti. La xam fa gétti Ndar te xam si ndondi, yut nga ko waa Tuubaa Gédoo ak Tindoodi. Jaaraama Maam Jaara ko xam jaaraama, yaa ko waral sa dooma rëy karaama. Jaaraama Maam Jaara ko xam maqaama, yaa ko waral keroog bi sub qiyaama. Jaaraama Maam Jaara ko xam ay xar baax, yaa ko waral sa dooma feeñal ak baax. Jaaraama Maam Jaara ku fiy faj xaajo, yaa ko waral sa dooma faj sun xaajo. Jaaraama Maam Jaara ku xam hidaaya, yaa ko waral sa dooma xam wilaaya. Jaaraama Maam Jaara ku xam tey junni, yaa ko waral sa dooma jommal jinne. Jaaraama Maam Jaara sa xarful jiimi jox na la jikko yu rafet yu yéeme. Jub nga, jubal nga, jàpp yow tey julli, tey jàng, tey joxe baleer ya jolli. Te jikko yii may bëggalim xamoo leen, jigéen ñu bon ña ko yoroon yaroo leen. Daawula jëw, doo janni, daawula jaye, doo jayu, doo jaayoo ko jaayi ci jay. Yaa soobu yoonu jannatu naayimi, ku la royul dem jaanama ak jaxiimi. Saraa gi tax na ba ragal nga Yàlla, rafet njortu te xam nga yilla. Réewoo, rëyoo, réeroo ne naa la dëeli, doo rummi, doo rambaaje buuso bali. Xamoon nga faayida, xamoon nga fulla, Te xamu fit xam fitna Yàlla fal la. Gore nga, xam nga kersa, xam karaama, xam nga ngërëm, yow yaay boroom maqaama. Xamoo ko ñaan gore di woo naam baali, daawu la kekkantoo ka kiitu xaale. Ma wax ci say jikko misaal yu tuuti, laaj leen ko maami soxna Faati tuuti. Maam Samba Maryama ma daa raw cim lef, xam dal liman jaala moo ko taalif. Non na bagaan ga woon fa soxna Jaara, mooy reerukaayu bépp dongab daara. Mbandam ma mus la dey te dañ daa rootaan, mooy naanukaayub gaaya dañ koy seetaan. Mësula siise, mësula dox di bodde, mësula wex-wex loo ko dox di gëdde. Daawoo werante ko xuloo ni njël di, moo tax selang lul jur nga kuuy jur mbël di. Kuuy laay di maam sëriñ ma mar moom Jaara, mbël dee di daam dogiitu weñ mooy baara. Danga lewet ñemek njaboot ni sër di, moo tax nga jur jàmbaar ju mel ni gaynde. Daawu la songantee ka dox di daane aka defante, tax na xam nga waane. Wàcc nga jaajëf yaa seleng lu buuso, yaa tax ba nuy seeral guroo ka buusu. Feerul ca xajjana ni xuurul ayni, naa lay muriitu yaag sa doom nil xiini. Moo tax ñu naa la jaaratul ilaahi, Maryama mooy sa tur wu mag billaahi. Ummu xalifatu rasuulillaahi Muhammadin waladi abdillaahi. Ummu imaamu awliyaa illaahi, xam nga maqaamaatu rijaalillaahi. Xam nga lu kenn xamul fi nun billaahi, maam Jaara neel alhamdulillaahi. Maryama fuqtu muuqinaatillaahi, sa dooma raw kuy jàng bismillaahi. Moo donn Ahmadu xabiibullaahi, moo masa gis amiinu waxyillaahi. Yaay turandoowu Maryama Ummu Isa, sayyidatu nisaa raw nga siisaa. Moo donn Isa ma di ruuxullaahi, moo di donoy Muusa kalaamullaahi. Moo donn Ibrahimay xaliilullaahi, moo donn Aadama safiyullaahi. Tuubaa liman tabi'ahu lillaahi, waylun liman ankarahum billaahi. Lañu joxoon Muhammadul Makiyu, mi ngi ñu jox Muhammadul Mbakiyu. Maraxba Ummu Ahmadul Mbakiyu, waarisu diini Ahmadul Makiyu. Maraxba Ummu Ahmadul Xadimi, xalili dil buraaqi wal xayzuumi. Maraxba uxtu Ahmadal Mbusuubi, ku ma sa yër tataam ne tuubi ruubi. Tatay doj ak weñ la defoon fanaawel, sangem sa mus la toj te duñ ko ñaawal. Mëseefu koo sóoru ci réewum Saalum, mbaa sox yu takk mbaa kayit fulaa yem. Yaa baaxu tur Buso te baaxu askan, yàgg nañoo ziyaara ngën ji yonnen. Yaa rafetab juddu te baaxi waajur, ku xeñtu sëy sa diit du gis lu dul gor. Maam yaa nga gàddaaya Gédee ki Tooro, diineeg goree leen tee juboog lam tooro. Mësee fu leen jiitu cig wilaaya, mbaa Alxuraan mbaa xam-xamab diraaya. Daawuñu fuukaree mbirum waliyu, ngir ay sërif lañ ñooy doonuy Aliyu. Bàmbaane mëlli sama ndaay ab jant, fenke ca maam mañ tudde mam Mar Anta. Leer gaa bawoo Mbusoobe suuxe Mbakke, royaat ca askan wa di Mbakke Mbakke. Jant ba fenk na, lëndëm nga daay na, biddiw ya suux nañ, soqi leen mbër feeñ na. Somsu sumuusi doomi jant ak weer nga, yow jërulaa misaal ne fés nga leer nga. Tëmbeel ba réeroon ca cosaan ñu di ko jeex, feeñ na fa Mbakke léegi ñépp defi seex. Seyxu suyuuxi yaa di seexub seex yi, badrul buduuri yaa di weeru weer yi. Xun mu faqiiri yaa di saqum ndóol yi, siitu xaqiiri dara jaal nga gool yi. Ummul masaakiini dexañ miskin yi, Abul yataama yaay kenul jirim yi. Manaa ko Mbakke yaa di somsu diini, leeral nga Njaambur ak Bawal ak Siini. Siggal nga càllal ak Xabiibullaahi, mam Balla Aysa weeru gan wallaahi. Yaa tax ba képp ku sëtoo ci Mbakke bu ne joneet Yàlla tofal ko barke. Waa Mbakke saa ñànkaaki Mbakke baari leeral nga leen, ñépp a ngi dox di waare. Defar nga say bokk, defar aw jaambur, defar Bawal, defar Kajoor ak Njaambur. Ña daa faloog ña doon woroomi daara, xamuñu woon ku mel ni doomi Jaara. Ña daa faloog ña doon woroomi daara, xamuñu woon ku mel ni doomi Jaara. Kon li ci des Day lim bokk yi nga xam ne ak taalibe yi nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa seexal, di ay làmp, di ay leer yoo xam ne sëriñ bi moo leen defar. Li des ci téere bi lépp ñooñu lay wax, mu di ay seex yu baree bari yoo xam ne sëriñ bi moo leen defar. Kon day mel ni liggéey bi ci Soxna Jaara la bawoo. Soxna Jaara moo taal taal bi, togg ko, yàq ko, sëriñ bi ñëw nag yokk ko. Kon day mel ni lépp day delsiwaat ci liggéey Soxna Jaara. Kon nu ñëw ci wayu ñaareel bi incha allah. Kon wolofalu ñaareel gi, Soxna Aminatu Mbakke bintu Cheikh Xadim, Soxna Ami Cheikh, moo ci doon njukkal ak a tagg Soxna Jaara, defoon ci lu mat 24 bayit, joxoon ko sëñ Musaa, doon ko ko toppaloo ak a defarloo, mu topp ko waaye yokkaat ko, defar ko ba mu àgg ci 100 bayit ak 11 limu suratu Yusuf. Kon googu lañ ci bëgg a toftal. Cantug Maam Jaara Buso ci ndigalal Soxna Aminatu Mbakke bintu Cheikh Xadim, nafaana Allahu bihima, amin. Aoudu billahi min alshaytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim. Bismil ilaahi, ma jóg man sant lillaahi, sangab jigéen ñi ci dunyaa, jaaratullaahi. Bismil ilaahi, ma jóg man sant lillaahi, sangab jigéen ñi ci dunyaa, jaaratullaahi. Ngir ñépp ñépp ko gàddul cant war di ko way, booleeg ziyaaraaka ñaanal jaaratullaahi. Budul ko nag sunu maam Maryama jaaratuna, kon ñépp jaaru jaxiim cey jaaratullaahi. Budul ko nag rawdatub Maam Jaara fii Poroxaan, kon wuur ya daa xare duñ dem jannatallaahi. Ne leen ko alhamdu lillaahi alkarimi ndegam tuubaa liman balaxaay maam jaaratullaahi. Xadis ba ne ku dajeek taarix ba topp Sëriñ Tuubaa du dem naari ngir maam jaaratullaahi. Ay wa fil xadis tuubaa liman balaxa al mi'ata rabiata ba'da al alf. Xadis ba ne ku dajeek taarix ba topp Sëriñ Tuubaa du dem naari ngir maam jaaratullaahi. 400 at ak 1000 mooy lañu wax, loolaa di 30 xat ngir Bàmba lillaahi. Ne leen salaamun aleykum buuso jaaratuna, yaa donn Maryama yow maam jaaratullaahi. Iisa bunu Maryama ruuxullaahi kun la xamoon, Jibriila ñëw fa yakuunu jaaratullaahi. Seex Bamba ne qaadama lam yakune la mu xam, wala yakuunu li mumkinin minallaahi. Maa lay nuyoo ka ziyaaraa kay yërëm lu fi yow, xol baa ngi ruugaa ngi saacir yaa ngi lillaahi. Yaa jar ziyaara di raam tey sukk tey joxe ay hadiya lillaahi ngir maam jaaratullaahi. Nangul ma saa yéene ak saa jëf yi nangu gu wér, te boole maag Bamba fil jannaati billaahi. Bun yàqu bun yokki bun yàqit la Bamba defoon, saadix bu sax ci ndigal ngir jaaratullaahi. Ummu xadiimi rasuulillaahi jaddatunaa, maam Jaara bu soonu semmal jaaratullaahi. Dem leen ziyaara ji sun maam Jaara xudwatunaa, royteef la fii Poroxaan cey jaaratullaahi. Ngir moonu wan ki nu doy loo doy rasuulu te doy Rabbul wara soyxu Bambam jaaratullaahi. Doy loolu doy doy na Seex Bambaanu doy abadan, te mooy donoy xayru xalqillaahi billaahi. Jaajëf te jaajëf nde yaa jëf jëf ju tax ba nu xam lu kenn xamul moo di xutbul xalqi billaahi. Taajul karaamati fi diiwaani moo ko yoroon, tiijaanu ak qaadiroog naa jaaratullaahi. Raayaw ngëneel wa ca diiwaan ak dogal ya fa xam, Sa dooma yor lépp yow maam jaaratullaahi. Waa mulku ak malakoot ak peyi arsh ya sax, Seex Bamba lañ daa safoo yaa jaaratallaahi. Yaa donnu saw turandoo Maryama yaa ko fi roy, yaa seere kun fa yakuunu jaaratullaahi. Seereel na yaa bari ay ndam yaa xamit jërëjëf, yaa boole baatin wa zaahir jaaratullaahi. Yaa donnu aminatan yaa donnu aasiyatan yaa donnu faatimatan maam jaaratullaahi. Yaa donnu aminatin yaa donnu aisatin yaa donnu faatimatin maam jaaratullaahi. Yaa boole ay ndam ci biir ak bitti yaa mata roy, di xeeñ sa mbor faw jaajëf jaaratullaahi. Yaa rafetab juddu yaa des gorte yaa xami may, barkeel nga selli cosaan maam jaaratullaahi. Yaa taaru yaa tabe xam tiitar te deesu la xas, doo tooñ te deesu la tooñ jaambur nga billaahi. Yaa dëddu dunyaa ji daawoo xëy di waaj abadan, doo wut xalal yaa sawar bay rooti billaahi. Sa xabbu yaa tax ba réew yi xeb-xebi safi dex, sa ndaa yu fees yaay teraawoo yi minallaahi. Danga lewet yaatu xam ngor xam tiraanga ju mat, xam Yàlla xam yilla jaajëf jaaratullaahi. Muñkat nga muuñkat nga doo mer faf sawar telefog, njaxlaf nga maandu nga yaa mat jaaratullaahi. Yaa sàmm yaa jaamu Yàlla ak Mustapha ci lu wér, ba Yàlla seereel ko réew mi jaaratullaahi. Rafet rafet jikko man boppam di togg lu doy, doo sàkk xejj ki seen yaa jaaratallaahi. Day boole topp ndigal ak topp ab sëriñam, ak topp Yàlla bu wér maam jaaratullaahi. Yaa boole fulla ju xànd ak faayidaak la ca war, ak xel mu sotti mu sellal jaaratullaahi. Jigéen ñi war nañu laa roy xeeñ sa mboor ci lu wér, tey xeeñ sa jéego ya ndax ñuy jaaratullaahi. Ñaanal ma man mii sa sët bii tudd Aminatin, ma sax ci roy la bu wér maam jaaratullaahi. Ñaanal ma man maag sa sët bii tudd Aminatin, nu sax ci roy la bu wér maam jaaratullaahi. Yaa jëf lu kenn jëful, yaa xam lu kenn xamul, yaa man lu kenn mënul maam jaaratullaahi. Yaa gis lu kenn gisul, yaa xam lu kenn xamul, penkook sowook ñépp naa cey jaaratullaahi. Yaa jur ku kenn jurul, yaa jaar fu kenn xawul, yaa raw rawaalenu, yaa rawaalenu jaajëf jaaratullaahi. Yaa xàgg xàggale saw xaskan ba xàggale far, luy nit ku ñuul ak ku weex yaa jaaratallaahi. Maam Jaara yaa jara way, giñ naa ne yaa xami may, yaa sell yaa tax nu sellal jaaratullaahi. Jaaraama Jaara ku xam jaaraama yaa ko waral, sa dooma gën ñépp siggil jaaratullaahi. Sa dooma gën ci wolof moo gën ci réewi arab, Faas ak Marakis wa Baxdaad jaaratullaahi. Jaaraama maam Jaara ñaawoo njort daawula jëw, doo janni daawoo rambaaj maam jaaratullaahi. Siisoo xañaanoo te daawoo bodde doo gëdde far, tegginde yaanu ko wan yaa jaaratallaahi. Ak mokk ak nooy di wax faf ndànk yaanu ko wan, daawoo werantey xuloo maam jaaratullaahi. Semmal nga njël di yewoon boobee ci yépp xanam, saay nopp gàcceel nga leen maam jaaratullaahi. Yaa yor tiraanga yi fit dunyaa wa axiratin, siggal nga soodaanu ak biidaanu billaahi.
Siggal nga Mbàkkeek bu soobeeg jépp doomi wolof. Bawal bawal ak xajoor naa jaaratullaahi. Yaa tax ba doomi wolof yi denc ay miliyoŋ te seeni maam mësu koo gis jaaratullaahi. Tabaarakallaahu fii naa ak sa sët yi nga xam ci Mbàkke ak ci mbusoobeeg jaaratullaahi. Maam Sàmba Maryama lam wax kenn dootu ko wax. Xamdan liman jaala doon way wa billaahi. Mooy maami Aminatin miy waylu way wile tey. Sët yàgg naa niru maamam jaaratullaahi. Sarax nu nun fan wu gudd ak barke yokku nu gëm. Ci soyxinaa may nu ab cër jaaratullaahi. Maam Jaara noo ngi dagaan sak cant noo ngi wayaan. Ab cër ci yow nang nu tibbal jaaratullaahi. Naddil nu sedd nu tibbal jox nu noog ñi nu xam. Noo ngi di xaaraan fi yow maam jaaratullaahi. Doom laa te sët laa ci yow faf dib jéwal di la way. Saa góor ga mooy géer ga may maay jaaratullaahi. Tibbal ma tey ndab lu rëy loo xam ne ñépp a ci xaj. Yokkal ma mbooloo mi ak seen bool yi lillaahi. Nëgëm yi yokku te bun yàqooti fii abadin. Wërsëg yi yokku te bum wàññeeku lillaahi. Pastéef yi yokku nu sax ci jub di jaamu bu wér. Tey soppu alxaaji fadlullaahi lillaahi. Te sopp say sët mbu soobeeg Mbàkke faf di ca roy. Noppeeg goreeg tabe lamboo nañ ko billaahi. Nan mucc noog lu nu xam, nan xaaru noog lu nu xam, nan sell noog lu nu xam yaa jaaratallaahi. Seexal nu noog sunu mbooloo yaa fi seexali fël. Ak soose ak lawbe jaajëf jaaratullaahi. Yaa yor teraanga yi, yaa yor sag bi, yaa mata way. Siggal nga soo daanu jaajëf jaaratullaahi. Raayow ngëneel waa nga Tuubaa sët ba yor na ko tey. Alxaaji Faadilu mooy xalifa billaahi. Nuurun ala nuuri min nuurin yunawwirunaa. Maam Xawa buusoo ko jur mooy jaaratullaahi. Ndey jaari baayam ci seen xaskan bayam di ndeyam. Moo donn baatin ba ak zaahir sa billaahi. Ndaw leer ci kaw leer ba leer ak soxna Xawa sosoo ci leeri xaskani sun maam jaaratullaahi. Leer gaa nga jollee mbu soobeeg Mbàkke jant la faf. Leeral na dunyaa wa uxraa jaaratullaahi. Jumaahi Seex Bamba dootul xam ci réewi wolof. Nekkul ci réewi arab ngir jaaratullaahi. Sooroori Makkata ak sooroori Tayba ya ak xubbaati baytil muqaddas xam na billaahi. Sooroor ya sar na ba leeral kursiyuuki arash. Waa mulku ak malakuut naa jaaratullaahi. Waa Makka ak Mirina ak Saam ak Yaman ñi ngi ñëw. Ñéppi siyaara ji Tuubaa jaaratullaahi. Tambaakunda ak Bamakook Xaay ak Ségoog Abijan. Ñéppay siyaara si sun maam jaaratullaahi. Waa Banjul ak Kaasamaas joolaa yi ñépp a ngi ñëw. Firdoo ki soosee ngi ñëw Tuubaa ilallaahi. Maam Jaara yaare yi may sa bis bi mel na ni xaj. Réew yépp a wàbbu di ñëw ngir jaaratullaahi. Guddig rañaan ga rasuulullaahi dem ba arash. Mooy màggal ak poroxaan ngir jaaratullaahi. Sëriñ Basiiroo ko màggal bis ba Yàlla na xam. Bisran wa shukran wa ridwaanam minallaahi. Buddil ma sab gétt fi niiraani fii abadin. Musal ma faww ci ak mooy Yàlla lillaahi. Musal ma faww ci gémmiñ ak bët ak ku xañaan. Dakkul ma seytaane yow maam jaaratullaahi. Maam Jaara yaare yi may say ndam xajul ci kayit.
Mënee su laa wax li xew suudaanu lillaahi. Li xew fi Tuubaa ki daaroog suusi Mbakke Bawal, te lépp lépp di say xarbaax minallaahi. Saxaar yi ak wataraay ak roppalaan dana ñëw Tuubaa ngi rek sab liggéey, Maam Jaaratullaahi. Rubine yi wala ngaan kër yépp naat safi dër, jën yaa ngi xam Daaru Raxmaan Jaaratullaahi. Setterne yaa ngeeg teraawoo yi di saf dexi Ndar, diggante Mbàkkee ki Tuubaa Jaaratullaahi. Te xam ne manding ma boobee woon ku soobu di mar, sa xabbu yaa tax nu fengat Jaaratullaahi. Sàkketi seng yi ak taax yeeg bitig yu nu wër, yaa tax nu xam ko fi Tuubaa Jaaratullaahi. Xamaana kuy seng tey sangoo ko tiitaru tey, maam buuso baale ko naddil Jaaratullaahi. Góor ñaak jigéen ñaa ngi saf toor toor di saf rabi dex, ngir sëb liggéey yaanu semmal Jaaratullaahi. Te xam ne dañ daa xamee rof roppi tey mbaxanju, ñoo seeni xawra di feeñ duñ Jaaratullaahi. Yaa sanga awra yi naatal réew yi soppi wolof mu faw xanaar ak tubaab yow Jaaratullaahi. Penkoo ngi ñëw, sowu ñëw, gànnaar di ñëw abadan. Waa Fuuta Tooroo ngi, waa Ñooroo ngi lillaahi. Waa Banjul ak Sigicoor ak Kaasamaas ñi ngi ñëw, waa Portugees ñaa ngi geesoo Jaaratullaahi. Tiijaan yi ak Xaadiroog waa Màkka ñëw nañu ren, laajal ma Sayyidunal Burhaanu wallaahi. Moo yor darapo ba fii Màkka ak Madinatu tey, te ñëw na Tuubaa li wajhillaahi billaahi. Kenn mësta gis ba ñu rëddee àdduna ak milaxat ku romb Màkka ak Madina ak Misra lillaahi. Di war fofal naaw, di war ci gaal saxaar ya di daw jëm sowu jant ne day ziyaara lillaahi. Kon nag selang lu nga yow Maam Jaara yaare yi ndam, ngir yaama tax di xamab yar Jaaratullaahi. Naa yem ci yow foofu ngir say may xajul ci këyit, giñ naa ne yaa sotti yow Maam Jaaratullaahi. Man soxna Aminatin sëb-sëb dumaa la fi way, way wii di roy soxna may yaa Jaaratallaahi. Roy du niroog piir ndekon tey jii ma way wolofal woo xam ne semmal na yaaram Jaaratullaahi. Muusaa xadiimu xadiimil Mustafaa ko defar, yokkaat ko xarbaax ci sun Maam Jaaratullaahi. Jazaahu rabbul waraa xayran wa aafiyatan, ne leen ko jaajëf ne jaajëf Jaaratullaahi. Te jaajëfal sayxu Fadlullaahi moo ki rakkam ak Seex Basiiru ki màggal Jaaratullaahi. Te jaajëfal ki ma xàndal Seyxu Ahmadu Ñang miy doomi Ahmadu Ñang ngir Jaaratullaahi. Te jaajëfal ki mu xàndal Seyxu Ahmadu Ñang may doomi Ahmadu Ñang ngir Jaaratullaahi. Na ngeen ziyaara ji Tuuba, dem ziyaara ji Naawel, dem ziyaara ji sun Maam Jaaratullaahi. Na ngeen ziyaara ji Tuuba, dem ziyaara ji Naawel, dem ziyaara ji sun Maam Jaaratullaahi. Maam Astawaaloo nga Naawel, leer ga jolli na wey, leeral na waa Poroxaan mook Jaaratullaahi. Ndaw leer ci kaw leer ba leeruk Soyxu Bamba solo ci suusi Tuuba ba leeral réew yi lillaahi. Ndaw leer ci kaw leer ba leeruk Soyxu Bamba solo ci suuf si Tuuba ba leeral réew yi lillaahi. Wasalli rabbi salaatan lantihaa laha maa salaamin ala almuxtaari lillaahi. Wasalli rabbi salaatan lantihaa laha maa salaamin ala almuxtaari lillaahi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala almursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.